Gis nga waa ji wax ni, waa ji wax ni képp ku ko reyloo nit mu rey ko, képp ku ko sànniloo kort mu sànni ko, bàq ya la leen jëme. Moom rek a feeñ de, moom rek moo feeñ, ndax kii dafa jëfur. Man ragaluma leen de, barke Seex Ahmadou Bamba, bu ma leen ragalee yàlla naa dee dem safara. Su fekkee ragal naa lii may wax dara jëy Muhammadu Rasulullah, yàlla naa dee dem safara. Moom rek a feeñ fi mu nekk nii, dafa jëfur. Affaire yi gisagu leen dara de. Gis nga Sénégal li fi am, li fi am, li fi am, li fi am, li nëbb, bu leen ko suñ borom wonoon nii jëxërën, ngeen ñëppay dak takk seeni bagage, ku ne wuti foo jëm. Tiitaluma leen nag, mais dama leen a bëgg a dimbali, dama leen a bëgg a yee, dama leen a bëgg a yee, ndax dama cee am expérience bu rëy. Man sacrifice humain lañ ma def. Man Ami Collé Dieng, sacrifice humain. May def méditation ba jàpp leen ñoom ñépp, ñuy fëgg seen bunt yi di fëggatu. Ma gis fa lu ne, ñu def ma lu ne, te ba nëga ni bàyyiwuñ ma, waaye man damay xeex ak ñoom ndax dañ ma bàyyi, ndax man tamit duma leen may dara. Vidéo am na, vidéo bu ma ne àpp naa ko ba 100 at, duma leen bàyyi. Fañ ma dugal dara jëy salaatul fatiha, dañ ma fay génne par force lay doon, loolu force la. Ndax ku dem ba xam li xew ci yow, xam liñ la def, boo toogee di nelaw rek ñàkk nga fayda. Gis nga lobi boobu day tas. Man Ami Collé Dieng, man maa koy tas, man billaahi yàlla may na ma loolu, maa koy tas ba mu ne tasaat, ndax du ma leen bàyyi. Moo tax man leen dem leen ngeen dem jaamu yàlla, lu waay mën a def nga dem def ko. Boo bëggee fecc feccal, boo bëggee way wayal, boo bëggee taasu taasul, boo bëggee dem si boîte baali baali, boo bëggee sol mini mini, boo bëggee danse danse. Maaye nag jaamu yàlla dafa baax ci doomu aadama, mooy suñu wéeruwaay. Gis nga ñu naan ay sëriñ boobu am yenn saa yi nga xuloog nit, ñu ni ku amul wéeruwaay yomba ba max. Loolu dëgg de. Ku amul wéeruwaay ci yàlla la ñuy wax yomba ba max, moo gën nga naan ku am sëriñ mooy sa wéeruwaay. Loolu du wax. Sëriñ du wéeruwaay, yàlla pire original bi mooy wéeruwaay. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Mustafa, yàlla mooy wéeruwaay. Fii sëriñ yi duñu dara, duñu tus, ndax ñoom gëmuñu yàlla, faalewuñu yàlla, lijjantiwuñu yàlla. Ku lijjanti yàlla di nga jël doomu aadama yow di ko liggéey. Kuy lijjanti yàlla, ku ragal yàlla, ku am tawxiit nekk ci yow, di nga am fit naan dangay dem ci doomu aadama dem di ko liggéey, banaan danga koy def sacrifice humain, banaan danga koy bëdu, banaan danga koy rituel, ba mu jaral leen ñuy def affaire sorcellerie, mu jaral leen ñuy def lu nekk. Ba pare boo leen gisee dañuy wérd di julli di def lépp te nekkul dëgg ci ñoom. Sénégal yeewu leen, yeewu leen. Gis nga sama wax ji, bu subaa ngeen di comprendre, bu subaa la sénégalais yi di comprendre li ma doon wax. Waaye bu boobaa yàlla naa ko fekk, ngeen fekk ko ta tab. Man nëbbatuuma, làqatuuma, ku ñime dañ laa dey. Te li may wax nii ragaluma ko tey, ragaluma ko ëllëg, ndax nit ku nekk ak sa mission, nit ku nekk ak loo war a dox. Damay way de, mais li tax ma bàyyi sama way yépp teg ko ci suuf, nekk ci sama bopp, kennal yàlla. Yàlla woon ma ma gis, ma xam li xew Sénégal ak li fi nëbb ak li feeñ. Barke Sëriñ Bamba, man damaa war a sant ci yàlla suñu borom, ndax mënoon naa dund ba dee te duma xam li xew, wala ma dund ba dee duma xam li ñuy nëbb. Mais lépp laa xam, mais lépp nag ci yërmande yàlla la, lépp ci ndimbalu yàlla la. Moo tax du ma tiit, du ma daw, du ma ragal, kenn mënu maa xoqatal, kenn mënu maa def dara lu ma yëngal dara, safatuma. Ndax sénégalais, ay sénégalais, Sénégal gi ay bandi ñooñu wër, ay bandi ñooñu wër, ay bandi rey, dañuy rey innocent yi rek, di jël lumière yu jàmbur yi rek, di sacrificer nit ñi rek, di bëdu nit ñi, te nit ñi xamuñu li xew.
Waaye am na ñoo xamante dañoo yeewu de. Am na ñoo xamante ni moo tax Yàlla ne woon na daw leen ñëw xelu ñëw ci man, borom xel yi laay waxal. Dañ leen di dem ba di leen di tënk pour ngeen bañ di jaamu Yàlla. Ñoom ñoo koy def. Dañ leen di dem ba di leen tënk, maanaam dañ lay tënk, dañ lay rituel wala ñu def la ay xërëm yoo xamante ni fat yàq sa bopp pour nga bañ a jaamu Yàlla. Ñoom ñoo koy def. Lu waay mën a jaamu Yàlla, demal nga dem jaamu Yàlla. Ñoom ñoo fi def affaire soxor, ñoo fiy def affaire dëddale, ñoo fiy def affaire gis sa morom di ko iñaane, jalousie. Yooyu yëpp ñoom ñoo koy def ci doomu aadama yi, ci seen rituel yi ñuy def. Lu bon lu ne la ñuy def, façon lu bon lu ngeen yaakaar lu yéen Sénégalais yi, barke Cheikh Ahmadou Bamba, lobi boobu moom la ñuy def. Ku yebu nekk ci sa bopp, nekk ci Yàlla. Ku yebu nekk ci sa bopp, nekk ci Yàlla. Man ñëwuma fii di waaraate, nekkuma fi di waaraate de, mais damay wax li nga xamante ni moom laa gis ak li am, ma di leen dimbali te Yàlla tax. Moo tax ñu njëkkantu ñoom wax ne Ami Collé dafa dof, ngir bu ma waxee du ngeen ma gëm. Ñoom ñoo ko fabriqué. Bañ ko fabriqué yàgg na. Ma naan daw ak a làqatu, dina bëtu di jooy, booba xaw ma sama bopp. Mais ndegam Yàlla dimbali na ma ci yërmandeem ba man Ami Collé Dieng ma xam sama bopp ni man maa leen mën, maa leen ëpp doole, du ma seen moroom ci zaahir ak ci baatin. Yàlla won ma sama bopp, ma xam sama bopp. Mais lii ku jaamul Yàlla doo mën a xam sa bopp. Ñoom ñoo lay lëndëmal, ñooy jël salaire, ñoo koy jël lëndëmal ko ba mu lëndëm, ñooy def yu bon yoo xamante ni doo dem ba xam sa bopp. Yeewu leen Sénégalais, yeewu leen ngir jëmmi yont Yàlla Muhammad, yeewu leen. Xam naa sama wax ji may wax nag di ngeen damaa bari wax, waaye déedéet, bari ma wax de, te Yàlla rek tax. Barke si Ahmadou Bamba, kenn saxalu ma lem, kenn saxalu ma suukar, kenn joxuma ma lekk, kenn joxuma naan, kenn yorul sama wërsëg. Man Yàlla moo yore sama wërsëg, moo yore sama lépp. Ci moom laa wéeru, mooy sama ndëgër luwaay, mooy sama lépp. Mais bu ngeen demul jaamu Yàlla, Sénégal dina gën a metti, dinañ leen gën a sacrifice, ñi di gën a dee, ay xale yu ndaw ñooy dee. Gàllaaj dëgg la, mais wóorul. Dem leen ngeen kennal suñu borom, moom mooy wéeruwaay bu mag bi. Yàlla bi mu ñu indi fi, dañoo signé woon ak moom pour ñu jaamu ko di, mais dañoo ñëw ba fi saytaane këpp suñu xel. Ñoom la. Li nëbbu yépp dama koo xam, li nëbbu yépp suñu borom xamal na ma ko. Barke salaatul fatiha. Te pourtant boo ma gisee damay sol mini, damay sol tubéy, damay dangal, damay fecc, damay way, damay xàppi, damay bége, damay kaf, damay ree, damay dem si boîte, damay fecc. C'est parce que artiste la. Mais li Yàlla def ci man, bu jaamul woon Yàlla kon duma xam sama bopp. Ba tubaab bi capturé ma, am lu ñu def sama yaram ba wax ma ni man maay kan, ba ma jàpp samay noon par benn benn, bandi xaraamata njaay. Ngeen maa ngi jégalu ci saaga bi. Dem leen ngeen dem jaamu Yàlla, dem leen ngeen dem def méditation, kennal leen seen boroom, nekk leen ci Yàlla. Bu leen am jot, am leen jotu Yàlla, seen liggéey jotu Yàlla. Man moom way moom banaa ko en attendant, ndax damay xeex te pareeguma. Damay xeex ak ñoom te duma leen bàyyi, duma leen may dara. Ñoom xam na ni duma leen bàyyi di. Man dara jëy salaatul faati yi lobi boobu duma leen bàyyi, duma leen bàyyi ba yomal xiyaam, duma leen bàyyi. Dinaa xeex ak ñoom ba ñu xam ne maa leen mën ci zaahir, maa leen mën ci baat. Te loolu la Yàlla def nag, ñoom mënuñ ci dara. Yàllaa leen gën a gaaw def ma, ma gën leen a gaaw. Yàlla moo leen gën a gaaw ba pare def ma man Ami Collé Dieng ma gën leen a gaaw. Nekk leen ci Yàlla moo gën.